Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ab tànk bu toogul joggi ay dëkk wala fa ko wax. Premier ministre Amadou Ba, candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi, sol aw dàllam dugg dëkk bi di wër réew mi. Source A nee nañu dégg na dëgg bërki démb ca Louga. Ubbil yéenekaay bi. Ci kaw tournée bi muy def moom Amadou Ba, ca la demoon bërki démb nuy ji famille Mame Cheikh Mbaye bu Louga, waaye ay nopp yu riir la fa jële ndax ay dëgg yu rëy yuñ ko fa wax. Serigne Ibrahima Mbaye di doom ci Serigne Sam Mbaye moo ko ne li nga def ne li ñu koy am bariwul. Mu di ab premier ministre bu sol aw dàllam jug ñëw seet suñu, moo tax dañ ciy profité wax la lépp li ñu xalaat. Li ñu xalaat mooy dundu gi seer na, amul ci réew mi benn borom kër boo xam ne boo tëddee da nga nelaw ba yandoor ndax réew mu mitti. Jot na ngeen gestu góorgóorlu yi, dimbali leen, ndax li waroon am ci réew mi bu fi amoon, suñu doom yi duñu dugg ci gaal yi di tayle seen bakkan ci géej gi ngir di wuti lu gën. Kumba am ndey ak kumba ñàkk ndey gi justice Sénégal di doxee, mu ne ko dafa war a dakk. Ngeen fexe ba sénégalais yépp bokk yam ca kanamu justice. Source A nañu Serigne Ibrahima Mbaye mi doon wax ci turu famille bi, ba mu waxee bu noppi, Amadou Ba yàccam dana yasar, aw yaramam summeeku. Abdoulaye Mbaye Peex mi mu àndaloon sax mu ko doon jottali, mujj gi aw làmmiñam da koo réer. Point Actu mel na ku naan ñi moom candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba, bu bëggee dégg son excellence monsieur le président, bari na yu mu war a régler ci réew mi laata ñuy yegg ci élection présidentielle yi 2024. Ci yi mu war a lijjanti, yéenekaay bi nee nañu njëgu courant bu seer bi yokku saa su nekk dem bay maasaate war na ko lijjanti. Te nag su bëggee xam coowal courant li mu mën a yàq cim réew, na laaj Abdou Diouf ba mu laaj Abdoulaye Wade. Leneen lu journal bi gis mooy Amadou Ba mi waa Benno Bokk Yaakaar ngemb ngir mu bëre leen 2024, ngemb nañu ab candidat bu xamul terrain bi, wàcc ci terrain bi, suivre chantier yi, saytu liggéey gouvernement bi. L'Observateur nee nañu moom le président de la République Macky Sall bëgg ci ay ministre am ba tax mu confiné leen ci réew mi. Nee na leen nañu wàññi tukki te toog ci réew mi, lu ñu war a lijjanteeti bitim réew ngeen bàyyi kook ambassadeur ya fa nekk, te yéen ngeen toog ci réew mi libéré wu. Libération dañuy xibaar ne Ousmane Sonko mi ñoñom yi di sàkku ñu libéré ko, Ousmane Sonko xëmaat na démb ca pavillon spécial. Cheikh Tidiane Dièye bu Yewwi Askan Wi moo ko wax démb. Nee na Sonko dafa def malaise bu garaaw a garaaw ba perte connaissance, réanimation fa la mujj. Témoigné dellu si ak ñun ci xibaar bi ci xëtamu njëkk. Mi ngi ñuy wax ne Cheikh Tidiane Dièye mi président bu conférence des leaders bu Yewwi Askan Wi moo wax démb ne Ousmane Sonko dafa def malaise bu mujjee réanimation. Kenn ci avocat di maître Ciré Clédor Ly ne ñu ci Vox Populi Ousmane Sonko nee na li mu bëgg mooy ñu jëlee ko ca pavillon spécial ga mu nekk jamono ji ca delloo ko ca kaso ba. Avocat bi ne li mu jàpp mooy Ousmane Sonko dafay bañ dara dal ko ñu gàll ko ci ndoddal ñi ko yore ci hôpital ba, moo tax mu bëgg ñu jëlee ko pavillon spécial delloowaat ko ca kaso si bi xotaan ba mu jóge woon. Réew mi quotidien jànge ci ne Ousmane Sonko dafa gedd teraangay pavillon spécial. Ci weneen wàll ci ay mbiram ba tey moom Ousmane Sonko, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne ay avocat saisir nañu Sénat di Commission électorale nationale autonome ngir mu wax ci ba ñu jox ko ay fiches de parrainage am. Ñoom avocat yi, L'Obs nee nañu dàq nañu li waa Direction générale des élections wax ne moo tax joxuñu Ousmane Sonko ay fiches de parrainage am. Agent judiciaire de l'État Les Échos mi ngi ñuy wax ne moom it bàyyeegul Ousmane Sonko ba léegi. Jël na ab avion démb dem Ziguinchor déposé ji ab recours ca taabali greffe bu tribunal d'instance ba. Li juge Sabassy Faye ne nañu bindaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi, loolee la agent judiciaire de l'État bi ne du ko dégg. Ñu déggee ci xët mu njëkku Réew mi quotidien ne étudiants yi ci réew mi ñoo ngi waajal ab grève nationale ngir di ñaaw lu tëj gi ñu tëj université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Journal L'Info nañu li tax ba campus social bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru mën a gut a ubbi mooy conseil d'administration bu COUD, centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru, ca seen ndajam keroog ma daf ci am yu conseil d'administration bu COUD bi ne na ko COUD réglé ba noppi ñuy soog a mën a ubbi. Ñu ubbi journal Bés bi fekkaat fa coowal université yi. Yéenekaay bi dañuy wax ne li ñu fi dundoon ci weeru juin gi weesu mi ngi xeeñ ci université yi, ne étudiants yi taxaw nañu temm ne dañuy xeex ngir ñu démarrer cours yi. Ci jamono jooju, bulletin de renseignement yi xamle nañu ne sagara ngi xeeñ ci université yi. Arène bi ñu wax ci lamb ji ak L'Observateur mi ñu xëy xibaar ne Ama Baldé danañu ko convoqué ca kanamu conseil de discipline bu CNG bi. Li tax ñu wowoon ko keroog ci face to face diggam ak Modou Lo te demul, loolee la war a dem lijjanti ko ca kanamu CNG bi. Li mu def moom Ama Baldé, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne ay daan mën na ko cee fekk, daan yu tàmbali ci 6 weer yu ñu koy suspendre ba 5 at yu ñu koy suspendre.
Touba Darou Salam.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.